Ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel bu baax a baax ci jano bi ñuy janoog yéen. Am mbégte nag daal di teew fii ci Touba, war a am ab waxtaan ak ki nga xamante ni mooy kilifa di Cheikh Bara Ndiaye. Ñu bàyyi la rek nga daal di nuyoo ak suñuy internet, Cheikh.
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Tuuba li abdin muridin saadiqin lahum bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Maa ngi nuyoo tey siyaare mbokki journaliste yi fi teew yëpp ak mboolem ñu Yàlla def ñuy topp suñ vidéo bi, ñoom ñëpp di leen nuyu, di leen siyaara.
Cheikh bi, tey ñu fekk la fi ci bésub màggal, di la ndokkeel itam, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Waaye nag kii nga xamante ni mooy le premier ministre Ousmane Sonko daal di noonu fii ñëw fii jano ak ki nga xamante ni mooy kilifa di sëñ Mountakha Bachir, waxtaan ak moom ba muy teew nag am ay kaddu yoo xamante ni jotoon nañ ko dégg ci opposition bi. Tey jii ñu bëggoon cee am yow rek sa daal sa gis-gis si boobu la.
Waaw, li am solo daal mooy man 2021 defe naa ak tey jii, Ousmane Sonko mi nekk tey ci premier ministre gi ba noppi ñëwaat Touba, maanaam dara dara wutalewu leen. Loolu nag li koy wane mooy moom ñëwug taalibe lay ñëw, ak ñëwug doom, ak ñëwug soppe, ak ñëwug xarit, ak ñëwug mbokku jullit. Bu doon da doon ñëw pour politique, kon am na luy soppeeku, parce que am politique bi am na tey lu soppeeku ci moom lu rëy. Waaye nag mbubbum politique mi fële la ko summi, sol mbubbum diine ji, sol mbubbum doom ak mbubbum xarit ak mbubbum taalibe ñëw. Moo tax daal wax dëgg Yàlla ñun amuñu lenn luñ ci wax lu dul sant ko ci, gërëm ko ci. Te bu demee ci sëñ Muntaxa, gis nga sëñ Muntaxa lim koy defal. Amul benn politicien buy dugg Touba wax ba noppi sëriñ bi di la tontul boppam, amul. Ousmane Sonko nag ba muy opposé wu ak tey jii, mësta ñëw ci sëñ Muntaxa wax ak moom lu dul sëñ Muntaxa moo koy tontul boppam, kenn du ko jottali. Loolu nag yaakaar naa ne loolu am ko ci sëriñ bi, lu mu la seppil yow dong li la ko defal, day wane kon ne Yàlla ci boppam moo la seppi rek am lu mu la baaxee. Dafa wax ne ko Seydina Ousmane kiy jottali maa ngi toog, xëy na yéen ci télé ngeen ko seetaan, waaye man maa ngi toog. Kiy jottali ne Ousmane, mu ne ko déedéet, Seydina Ousmane. Kooka ne ko Seydina Ousmane, mu doog a continuer wax. Kon nag loolu moom yaakaar naa ne ñun bég nañ ci. Mu jógee fa dem ci sëriñ Sidi Abdoulaye Lahat mi nga xam ne moo fi nekkal si Abdou Lahat ca dëggu ga ak maandu ga ak diiñ gi. Yaakaar naa kenn du ko dégg ci dara lu dul diine ak lislaam. Moom sëñ Sidi, maa ngi jégalu gan ñi ñooy am ñuy tàggoo noonu. Ñu jóge ci sëñ Sidi dem ci sëriñ Bass Abdou Khadir, jóge fa dem ci sëriñ Bass Poroxaan, Fallou Mbacké Souhaïb. Am na sax siyaar yu bari yu des, bu mel ne sëriñ Abdou Samad ak yeneen siyaar yu bari. Mi ngi yebal le ministre Mountaga Diawo, fi la fanaan biig fii ci kër gi. Ñu ngi war a ànd nii léegi ci ay wëllëreem yoo xam ne keroog dafa guddi ba mënut a dem seeni kër, mu yebal ñu ne nañ dem àggaleel ko ay siyaaram. Xam naa léegi rek bu soobee Yàlla dinañ daal di dem. Kon nag loolu daal laa ci am lu ma ci mën a wax. Mu nekk jataay boo xam ne ñun dañ ciy sant Yàlla, ndax dañ doon toog fii di ko jàppale. Ñuy am naan ñii kat nangam ak nangam a nekk ci ñoom, ñi dem ci kër kilifa yi di ko weddi. Suñ demee ba tey nag, maanaam lañ doon weddi ñëw nekk loo xam ne lu sax la, ba ñu xam ne kat ndeka jekk ñun woowuñu woon suñuy kilifa ciy caaxaan, waaye lañ leen doon woo dëgg gu leer naññ la. Loolu kon ñun la sagal. Waaw, jërëjëf.
Kii nag di Bougane Gueye Dany, dégg nañ ba mu annoncé, en tout cas kii di premier ministre Ousmane Sonko annoncé ne dafay ñëw fii Touba, moo am ay kaddu yu mu yëkkati, kaddu yoo xam ne sénégalais en tout cas dañu jàpp ni du ay kaddu yu teggi ne. Loolu yow ba nga ko déggee, ana lan mooy li nga xam ne?
Lan la wax comme kaddu?
Ci la nga xamante ni traité na ko ci Ousmane Sonko, ni am na nu mu mel noo xamante ni rafetul muy dugg fii Touba, parce que nag bugguma di jaar ci li mu wax, mais wax na ay kaddu daal yoo xamante ni rafetul te itamit amul worma ba mu ko waxee ci Ousmane Sonko.
Waaw, xam nga loolu moom man duma ci wax dara, ndax moom bu dee moom Touba wala moo fi am lenn ba nga xam ne mooy tëral ñi fi dugg ak ñi fi dul dugg. Jàpp naa ne sëñ Muntaxa di kon mook Bougane waroon nañ gis-gis ci Sonko, te waroon nañ ay kàddu ci Sonko.
Damaa xamul nag ba xam moom gis-gis bi mu gis ci Sonko, dañuy bàyyi bu sëñ bi topp ko wala dañuy bàyyi ba Bougane topp bu sëñ bi. Ndax sëriñ bi day wax dëgg Yàlla moom safoo na ko, faale na ko, te wax na ak moom te seedal na ko ak njullit. Maa dégg ci sama nopp sëñ Muntaxa ne ko wóor na ma ne ku bëgg diine nga te ku am yéene nga yow ak Basiiru Jomaay ci defar Sénégal. Waaw, Bougane nag wax dëgg Yàlla fan la ko waa Touba wax sax ne ko maanaam ku mel nen ni ñun bëgguñu la fi. Même bu loolu amoon, jàpp naa ne sëñ Touba moom nekku fi di ànd ak ñi baax bàyyi ñi bon. Ñun ñëpp nag ay ñu xeebu lañ. Xëy na moom kon du def bàkkaar wala dafa mel na mu war a mel bay siise jaam ñi. Waaye nag day mi ngi xas koo xam ne moo ko gën fop. Wallaay barke sëñ Touba, waaw, moo ko gën de, moo ko gën a gëm Yàlla, moo ko gën a maandu, moo ko gën a jub, moo ko gën a sell, moo ko gën a def lépp. Te moom xam na loolu. Nag ñun amuñu ci lenn luñ ciy wax, ndax tey bokkul sax ci bis yu ñuy wax ci politique, waaye bu doon woon politique, bu doon woon Touba tey dinaa la wax leneen. Waaw, waaye nag wax dëgg Yàlla daal mënoon naa wax ci projet Pastef, wax ci leneen ak leneen, waaye Bougane moom kuy jóg di màggali ndax sëñ Touba ngay bind naan kooka wërta dem siyaare ci sëñ Touba. Loolu defe woon naa, defe naa lu ëpp la daal, te moom sax xam na ne bind na lu ëpp, ndax dégg naa ba mu ko bindee ba mu toog ba mu yàgg da koo retiré. Xam naa Bougane nag ku ko joxoonum réew moom décret yi ñu retiré dana bari, ndax koo xam ne da ngay wax midi retiré ko 11 heures, moo wax 11 heures retiré ko midi rek nga dëkkee ci àdduna, kooku jox la oto booy dawal sax wóorut bay jox lam réew, loolu wóorut. Moom waxoon naa la ko barki démb, dafa am baat bu ma ko wax te bëriwul lu may wax loolu nit, rawatina kilifa, wala bu ma koy wax it du ma ko wax ci public, mooy Bougane daa réew, Bougane daa ñàkk xam-xam, Bougane daa yëg boppam, Bougane daa dof, Bougane daa bëgg àdduna, dafa bëgg daraja ba mu ëpp. Yooyu yëpp ay jikko la yu daje ci nit. Jikko yooyu nag bu dajee ci yow yàqu rek ngay def ci lépp loo mën a dugg, waaye doo ci defar te doo ci defaru. Te waatal naa la ci Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, Bougane politique bii du ci defaru te du ci defar. Bougane teleem bii mu yor du ci defaru te du ci defar, wallaahi asim. Ndax àdduna lépp ci yar ak i teggin. Sëñ Sidi Maxtaar moo daan wax ku yaruwut du yor dara, ku teggiinuwut doo teggi dara. Bougane yaruwut teggiinuwut, waaye àdduna dina ko yar, jamono dina ko yar. Loolu moom man maa la ko wax, te maa ko wax ci bëccëgu màggal gii. Bougane politique du ci defaru te du ci defare. Moom day politique pour nit ñi bëgg ko, nit ñi bañ ko ak di ko suufeel rek ci lay mujj. Rajoom bii ba mu koy tijji ak tey jii, bu nattoon boppam dana xam ne maanaam andilu ko lenn lu dul ak xeebaange ak doyadi ci këpp ci bëti doomu aadama yi rek. Loolu nag moom baye boo mu xamee ko noonu te waxantuuma ko nag. Wallaay barke sëñ Tuubaa, du ci defaru du ci defar dara. Teleem yii mu yor ak rajo yii du ci defaru te du ci defar dara, yàqu rek la ciy defee. Ndax nit mooy yor mbir defar defaru ca defar ca. Waaw, waaye bëgg àdduna ak ëppal ak dof du defaral kenn, surtout ku ñuy wooye kilifa.
Donc nag comme ni nga ko waxee léegi, projet bi itamit am ay jéego yoo xam ne teg nañ ko fii biir Touba, ndax jamono jii nii ci daaw dañ doon fàttaliku mbënn mi xaw fee am doole lool, mais ren ñu gis ne am na ab coppite quand même bu jot a am, te xalifa bi ci boppam daal dina koy waxal boppam, nee na gis na jéego yi nga xamante ne teg nañ ko, te am na yaakaar bu baax que ni bu ñu continuer nii dina doon loo xam ne mooy gën pour réew mi. Loolu ana ban gis-gis nga ci am?
Waaw, gis-gis bi ma ci am mooy président de la république monsieur Bassirou Diomaye Faye bi mu fi ñëwee wax na sëriñ bi ne ko fii weer yu néew, te loolu am na lu ma ci xam lu bari. Ñi maanaam dinañu jublu ci ndoxum Touba mi. Loolu bu féetee côté, yaakaar naa ne sëriñ bi 60% ci li mu bëggoon am na ko, ndax dafa bëgg dëkk bi manqué ndox mi dañ, te nit ñi di naan ndox mu gën a potable mii ñuy naan. Xam naa ne itam Cheikh Tidiane Dièye jàmbaar la, parce que ren ji Touba dafa.